Ayca, match bi démarré na. Li nga xam ni moom. Ayca, di wàññi sax bi tuuti rek, ndax reporter bi Sport yi yegg si nañu sànq. Suñu mbokk Habib Beye yegg si na léegi ci terrain bi. Moom itam moom moo war a couvrir li nga xamante ni moom mooy match bi, moom moo war a def reportage bi. Ayca, suñu mbokk reporter yi nga xam ne tamit ñoo nekk ba Sport seen kanam na.
Bal bi, ah, blanc yi nangu nañ ko. Kooku la ñuy wax Vietnam. Joli passe. Ba tey ñu ngi dellu ginnaaw pour ñu bleu yi ñu génn. Ah, le grand gardien da koy sëñ. Ba tey bleu yi ñoo conservé ballon bi.
Sa xaaral nga commenté ma leen.
Dafa nag di gudd. Ah, Khalifa, attention. Khalifa qui fait la passe. Oh là là. Non, il daf ko mën ko rejeté. Hors-jeu bi la doon bañ. Bien. Jolie passe.
Ayca, Alaaji Moussa. Ayca, yow yaa féetewoo ci li nga xamante ne moom mooy reportage match bi.
Waaw, gis nga de, ah, quel centre. Oh là là. Il loupe. Ah, ça c'est corner. Corner pour les Bleus.
Alaaji Moussa, dafa mel ni match bi de.
Ah.
Match bi ni mu tëddalee neex na de.
Xam naa ne du yomb.
Neex na lool.
Waaye dama foog gars yi ci basal bi rek la ñu mënee, waaye nekk na am na leneen lu ñu mënee. Ñi doon làkkatu yëpp ñu ngi feeñ. Waaw, ñoom centré ñu corner bi, dañu préféré jouer ko à deux. Et la touche, quel joli tacle. Ballon pour les Blancs. Pour les 6 mètres 50. Pour les touches. Ba tey ballon bi mi ngi ci surface blanc yi.
Mu ngi ci surface bu Conclave ba léegi ñoom ñoo bi. Conseil des ñoom ñooy.
Oh là là. Il manque la passe.
Conseil des ñoom ñoo sol maillot bleu. Waaw, Conclave ñoom ñoo sol maillot weex.
Waaw. Ah, ça c'est une faute.
Mais Alaaji Moussa.
Waaw.
Match bi dafa mel ni daa bëri ay marié.
Waaw, dafa mel ni nag. Non, c'est que souffle bi moo génnagul. Attention, attention. Mooy li ma la doon wax rek, souffle bi.
En plus pelouse bi aussi.
Bu souffle bi génnee.
Moo jaar yoon pour wax la ne ñu bëri ñu ngi nuy bàyyi xel. MJ nag li mu organisé dafa solo bi moom am na solo. Match bi nag neex na lool.
Organisation bu am solo la, organisation bu am solo la, parce que sport utile la ñu wax. Donc dafa bokk ci dimension yi nga xamante ni nit ki dafa am solo ci moom. Du jaamu Yàlla rek, du jikko rek, mais tam tàggat yaramam ba xelam lu mu sell sell ànd ak yaram boo xamante ni lu bëgg a jug doxi defi ko jaay farata. Waaw Zal, gis nga match bi, waa Colisée ñoom ñoo, waa groupe Colisée di Habib Ndiaye moom moo xalangu xalangu bu garaaw noonu.
Waaw, Colisée daanaka ñoom ñooy dawal nag.
Fi mu toll nii ñoom ñooy dawal bal bi. Waaw, ñoom ñooy dawal lu ëpp parce que seen numéro 10 bi, waaw, moo ànd ak sang bi. Mais li muy def doy na waar. Yor na ay xeetu contrôle orienté, ay xeetu déborde yoo xamante ni si ni tarkalla teg na ko ci axe.
Waaw, yaa gis Moustapha Diagne noonu passe na ki nga xamante ni moom mooy, waaw, perte na bal bi, bal bi demande na ci ñi nga xamante ni moom mooy waa comité. Aha, numéro 15 bi. Waaw, ah, mu ngoog de, gaa yi ci biir de. Aha, ah, dem na, dem na. Ah, perte na bal bi. Waaw Zal, ah, numéro 10 baa ngi noonu.
Waaw, numéro 10 baa lay waxati, moom laay waxati. Def na passe ba, oh, passe bi dafa raté. Waaye fi mu toll nii daal ñoom ñoo gën a am possession bal bi, parce que lu mu dee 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 balaa ñoo perte bal bi dinañu am ay touche yu bëri. Waaw, match bi daal neex na lool. Xam naa dañ koy ñëw reporter ci arabe rek, est-ce que duñ def noonu?
Zal, bu dee arabe moom man du ma ci dugg, xanaa ma bàyyi la ko ak yow. Waaye action dem na. Ah, waa comité, oh, ba tey dem na, dem na, dugg na ci surface bi. Oh.
Ndeysaan na.
Waaw Zal, gis nga gars yi dafa mel ni ba tey dañoo desee miin terrain bi.
Waaw, non, bëgg nañ ko nag ba ay waay. Gis nga daal li daal li Problème mu dàll la, problème mu dàll la.
Li ma lay wax desee miin terrain bi.
Gis nga, gis nga, gis nga la muy joué. Gis nga day jëlaat joxaat ko moog Tafa Diagne. Kii moom magum la, yàgg naa football. Tafa Diagne yàgg naa football. Comité ngay dem. Ah, ma ngi koy doublé. Waaw, def na ko. Ah, waaw, latéral ba dégg na loolu, arbitre ba may na ko faute.
Waaw, loolu coup franc la. Ba tey rek ki nga xamante ni mooy Colisée. Waaw, waa Colisée, ah, gis nga de seen numéro 10 bi dafa mel ni moom, ah, ñu ah, waaw, Habib Ndiaye, ah, dem na, dem na, dem na. Waaw, bal ba dugg na, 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 bal ba dugg na. Waaw, waa Colisée dugal nañ, seen numéro 10 ba dugal na 1-0. Gisuma sëñ Babacar waaye xam naa ni ma ngay ree.
Wallaay, waxoon naa la moog sang bee ànd, ndax sang bi dem na bay dugg ci terrain bi, bu ñu ko coachel jël moyo bi dugg, waaye mi ngi def, xoolal moom lay def si, mi ngi def lu am lu doy waar ci terrain bi. Dafa mën a football.
Gisuma sang bi waaye xam naa ni si jóg na.
Waa coach bi war na mën a kontaan ndax moom moo toog ci banc de touche bi, ndeysaan.
Wallaay gars, kon nag waa Colisée ñoom ñoo dugal 1-0. Waa comité bu leen tàyyee demaat leen rek, dawal leen.
Waaw, fi mu toll nii nag, ah, waa nu mu tuddati, Colisée, ñoom daanaka waxoon naa la ñoom ñoo gën a posé jeu. Wax dëgg fa Yàlla, fi mu toll nii comité nag dañuy daw daal di wuti waat. Waaw, mais buñ fi ñëwaatee boo moytuwul buñ génnee dañuy encaissé waat, ndax meneur bi bu jëlee rek day dem. Gis nga, waaw, day jàll. Waaw, day jàll, day jàll. Lee dellu lañu Europe, tàggal yi Europe laa ko doon gis, ña nga Europe. Pape Boole glissement yi Europe laa ko doon gis.
Waaw Zal, boo xoolee comité bi nga xam ne mooy comité Dakar, dafa mel ni ñoom miinuñu pelouse, suufu géej la ñu miin.
Moo tax ñu am problème joué, moo tax ñu am problème joué ak ci daanu. Préparé wul match bi, xaw ma dañoo ñëw fii ragal wala boog 10 bi lañ gis tiit.
Waaw, gis naa ba tey ci équipe Colisée bi am na tuuti coppeeku par rapport ak match bi nga xam ne moom la ñu amoon ak waa Guédiawaye, ba leen di waa Guédiawaye di dóor 2-0 yo.
Ah.
Waaw, bal ba dem na. Donc dafa mel ni équipe bi ñu indi tey uute naa équipe bi ñu ni woon Guédiawaye. Waaw, ña nga ca. Waaw, ma ngay doxal bu baax sax kay. Waaw. Ah, bal bi génn na.
Donc Zal, ba tey match bi gis nañ ni waa Colisée ñu ngi dawal bal bi, ñu ngi gis football bu rafet. Ma macha Allah, dafa mel ni ñoom maîtriser nañ terrain bi.
Waaw, fi mu toll nii nag dafa mel ni waa comité dañoo commencé retrouver seen jeu, ndax fi mu toll ñoom ñoo ëpp lu ñuy dem léegi ci waa Colisée. Waaw, ñoom ñoo ëpp léegi lu ñu fay dem ba bal bi bëri na fii tànk lool, te bal moom daanaka fu mu ëppee rek fa lay dugg.
Waaw Cheikh, yow Cheikh Gueye mii nekkul woon góol?
Ah Cheikh, waaw, mais match bi xam naa bu compliqué day dugg. Waaw, xoolal li.
Cheikh mi latéral bi ma gis nii mooy Cheikh Gueye. Cheikh Gueye dafa mel ni góol la woon. Ah ah ah.
Aveugle ba.
Waa xoolal ma lii. Ah ah, hors-jeu, hors-jeu, hors-jeu am na, hors-jeu, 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 hors-jeu bi leer na, hors-jeu, hors-jeu, hors-jeu bi leer na, hors-jeu bi dafa leer, hors-jeu la.
Waay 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 waay, hors-jeu la, arbitre tiré na hors-jeu bu yàgg. Waaw, mais hors-jeu la. Waa comité ngi doxal. Colisée jëlaat na, Tafa Diagne passe na arrière gauche bi, laal na extérieur du pied la contrôlé bal bi, ma ngay xuus, bàyyil kañ lay bàyyi, arbitre sifflé wul ba tey mi ngi demal, joxaat na Tafa Diagne, day ñëw latéralement, contrôle pied gauche la war a doon, bàyyi loolu, dugalal bal.
Waaw, kooku dafa mel ni dañ koo galgal.
Non, waa comité joxal kut. Ndeysaan, match bi neex na, am na animation. Ndeysaan.
Waaw Zal, ba tey gis nañu ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye artiste, mu ngi noonu dugg si di nuyoo, incha Allah, di mag boo xamante ni fu xale yi ndaw mu fu ndaw ñi ne mu fekk leen fa. Donc gis nañu présence am noonu, mu ngi noonu di nuyoo.
Waaw, gis naa fi waajur yu bëri, sunu papa Serigne Ndiaye, yaakaar naa ni moom tamit teew na fi. Gis naa tamit ci père mère yi, gis naa fi ay yaay booy ya nga xamante ni ñu ngi fi. Gis naa maanaam daal bëri nañ fi lool, macha Allah, ñëw nañ gunge xale yi, taaral li nga xamante ne ni moom moo di journée bi, waaw.
Waaw, organisation bi rafet na trop. Ñu ngi jaajëfal waa comité bu Dakar ci organisation bu mucc ayib bi nga xam ne def nañ ko. Gis nañ tam présence bi nga xamante ni moo fi ne ci ay xale ki ndaw, donc ay góor ak jigéen. Donc macha Allah, ah kooku dafa mel ni faute na bal bi, mais arbitre gisu ko.
Waaw.
Ah, góol ba daanu na te bal bi ñëwul.
Waaw, ma ne góol bi ndax daa gis beneen bal? Waaw, góol bi ma ne ndax daa gis beneen bal? Waay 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 waay, mani lii bu daan nawetaan la ñu ni dafa am xon te lii du xon. Su doon nawetaan la ñu ni dafa am xon te lii du xon. Ay waay, lii lan la?
Waa Zal, lii doy na waar waay.
Waa comité, lii lan la?
Zal, góol bi lan la nii?
Waay, may waat.
Ah, bal ba dugg na. Ay waay waay waay, góol ba jàpp na ko waay, góol ba jàpp na ko.
Waa ma ni lii lan la? Occasion bi fi am léegi, faaw ñu ralentir.
Ah, loolu kay waxuma la ralentir, waaye faaw ñu kiiwaat ko.
Non, occasion boobu dafa war a ñëwaat, ndax góol bi fa mu tàmbalee daanu ci boppam.
Ah, dem na, dem na, dem na, dem na. Waaw, excentré ba ngay daw, ma ngay daw. Waaw, jàkkaarloo na ak moom, na maytu glissé. Ah, duut na ko. Ah ah ah, daa ma ngay dem, ma ngay dem, passe na. Oh, bal baa ngay Habib Ndiaye. Waaw, ma ngay continuer, Habib Ndiaye. Ah, glissé na. Ah, défenseur ba tulli na bal ba mu génn.
Waaw, ndeysaan, loolu amortir la bu rafet ca kaw, dugg intérieur, passé gauche, sa waay war a jël gauche rek doxal. Maa la wax loolu, delloo ko bal bi mu def orienté, ñëw droite. Maa la ko wax, day ñëw, day ñëw fii. Ay waay.
Bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu doxal. Hors-jeu am na, moo tax jëlul bal ba. Waaw, kon rek première mi-temps bi jeex na. Donc Zal, ban jàngat ngay def ci première mi-temps bi?
Jëli, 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 jëli coach. Coach bi da ngaa waroon jëli, xool lu muy joxe.
Coach bi dafa mel ni jóg na taxaw.
Coach bi daa jug taxaw parce que match bi
Yow Mame Babacar, coach dafa mel ni mu ngi teg ay sëñ Babacar dafa mel ni jóg na taxaw, mooy coach ba. Mame Babacar, coach bi jóg na taxaw.
Coach Colisée tiit na ba jug taxaw.
Dafa mel ni mu ngi teg ay plan tactique. Waaw.
Waaw, kon nag deuxième mi-temps bi tàmbali waat na. Dañ koy enchaîner, dañ koy enchaîner gaaw.
Mel ni deuxième mi-temps bi tàmbali na ci diggante ki nga xamante ni mooy waa Colisée ak waa comité de Dakar Zal Ndiaye. Donc rek waa Colisée ñoo mëne 1-0 bi nga xamante ni numéro 10 bi moo ko dugal.
Waaw, gis nañu waa comité dafa mel ni ñoom dañoo bëgg a enchaîner gars yi, waaye gars yi bañ nañ. Bal ba ngeeg Moustapha Diagne, jox na ko excentré ba. Ah, mooy na, mooy na, mooy na, mooy na, mooy na. Bal bi génn na touche. Ñu bàyyi waa Colisée. Waaw. Ah, bal ba ngi ci Habib Ndiaye. Ah, retouche, perte na bal bi. Ni mu ko touché baaxul. Zal, ba tey ci deuxième mi-temps bi.
Waaw, fi mu toll nii demaat nan noppalu tuuti nag, daal di ñëw ci deuxième mi-temps bi. Mu mel ni sang bi jug na taxaw parce que xam na ni mbir yi faaw mu taxaw, ndax bu toogaatee du baax, ndax gis na ni bal bi temps yëpp mi ngi ñëw seen camp yi. Waaye fi mu toll nii Colisée, fi mu toll nii ñoom it génnaat nan nag, génnaat nan. Dafa mel ni sang bi dafa wax ak ñoom, génnaat nañ, gis nga, génnaat nañ. Ay arbitre, ah, arbitre ñëw na ci faute bi. Mënoon na bàyyi bal bi dem, mais ñëw na ci faute bi. Bal de bii la woon, waaye ñëw na ci faute bi. Arbitre bi daa bëgg match bi ne, xam naa ni ndax bëggul ñuy dugal lu bëri, kon comité dañuy bàyyi.
Waaw, gis ngeen coup franc bi nga xamante ni moom moo am. Zal, numéro 10 bi, numéro 10 bi bu ma doon waa comité dinaa ko téye de.
Non, numéro 10 bi jar naa téye.
Dafa mel ni moo leen sonal de.
Moo leen sonal, moom rek moo leen sonal ak Tafa Diagne mii.
Habib Ndiaye teg na coup franc bi. Habib Ndiaye dafa mel ni da koo bëgg a.
Waa comité ñu ngi def changement. Comité amal nañu changement, ndax fi mu toll nii nag faaw changement am.
Waaw, numéro 3 bi dugg na.
Amin, amin, loolu jar naa ñaan, jar naa ñaan.
Arbitre da ngay joxe ay consigne am. Waaw. Habib Ndiaye ngoon teg. Mu ngi ànd ak concentration. Waaye ah, Habib door na. Ah, góol ba jàpp na ko. Góol bi jàpp na ko, góol bi jàpp na ko.
Dégagement ba. Góol ba passe na bal de but de. Góol ba passe na bal de but de.
Ah, arbitre, faute, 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 faute.
Waaw, faute mani. Arbitre.
Waaye gars yi tiré nañ faute ar yow xanaa déggoo.
Ma ne ko góol baa nga doon passe bal de but. Chettt. Ah, hors-jeu la tiré. Waaye coup franc bi baax na trop. En tout cas journée bi réussir na, macha Allah.
Ay, li ñu def wóorut de. Waaw.
Ndeysaan, loolu amateur la, amateur la mu def contrôle orienté. Day paasaat, bàyyil foofu.
Waaw, bal ba dem na.
Waaw.
Bal ba dem na, dafa yéex de. Waaw.
Hors-jeu na.
Amul hors-jeu de, amul hors-jeu de.
Hors-jeu na.
Ah, hors-jeu na.
Waaw, hors-jeu na bu yàgg.
Kon hors-jeu bi leer na. Habib Ndiaye hors-jeu. Changement am na ba tey. Waaw, waa comité ngi changé ba tey. Da mel ni bi mooy seen troisième changement wala quatrième.
Ah, comité ñoo yey def changement.
Troisième changement. Déet waay.
Maa la ko wax, numéro 6 bi dugg.
Mooy Numéro 6 bi Mara jiite.
Numéro 6 bi dugg.
Waaw.
Numéro 6 bi dugg day dugal.
Waaye góol bi mënoon na dégager bal bi, bàyyi bal mu génn corner, lu tax?
Non, góol bi da ko mënul, mënu ko, mënu ko. Bal bi ak vitesse bi mu daw si jëm si moom, mënu ko.
Wala tarxis lay bañ.
Corner la.
Waaw, corner, gaa yaa ngay dóor.
Corner la. Mara Jide jël na bal ba. Corner. Génnaat na corner. Génnaat na corner. Waa comité dañoo bëgg égaliser.
Jite ngay door coup franc bi.
Tey ñu dee fii la bu ko bàyyee fii rek musibaam, su ko indee droite musibaam, bu defee transversal bi musibaam, musiba day am.
Hors-jeu la, hors-jeu am na, hors-jeu am na, hors-jeu am na, hors-jeu am na, hors-jeu am na,
Yaay dem ak bal bi, yaay dem ak bal bi, ma ne ko yaay dem ak bal bi.
Kii joueur la.
Kii mën na ma trop.
Kii joueur la de.
Pertaan nañ bal bi, Tafa Diagne jëlaat na ko, joxaat na ko Habib Ndiaye. Waaw, dawal na ko, dugalal na Tafa Diagne, dugalal na ko Tafa Diagne.
Tafa Diagne tey doy dugal. Waay retrait waay, retrait waay, retrait waay.
Ah, jox na ko góol ba, góol ba jàpp na ko. Moustapha Diagne nag dafa mel ni dafa toll ci wàllum jeexal.
Ah, contrôle ba rafet na. Go waay waay waay, extérieur du pied.
Ma nga ca kaw de, ma nga ca kaw de. Ah,
Ndeysaan transversal la loolu. Wàccal ñu dem ca kanam Tafa Diagne. Wala du moom. Duutal kii waay, duut ko, bàyyil mu dem. Waaw waaw.
Waaw, dafay ah dafa
Eh, moom ma ngay glissé de, ma nga Europe ba tey.
Ah waaw, Serigne Moustapha jar na ñaanal de.
Yaa ngi fàtte ne yaa ngi reporté de.
Ndeysaan.
Fàtte nga ne yaa ngi reporté nga naan ndeysaan.
Centré na, ah, mel ni kenn newul ca kaaya. Waaw, récupéré na ko de. Waa ji solal na leen de. Ah, daa jeexal nag.
Joli marquage bu koy Famas
Waaw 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 waaw, dem na, dem na, balle de but la.
Waaw waaw. Waay demal dugali waay. Oh.
Oh,
joli tacle, joli tacle.
taakal bi rafet na.
Ko Kalidou Koulibaly, joli tacle.
Waaw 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 waaw. Zal, kii Koulibaly la lay jox.
Li ma la doon wax sànq ni noonu.
Ah ah.
Nee naa la terrain bi di fi gis na am talent. Aha, gis ñu mën a football.
Daal
Dëgg la.
daal day fàtte ne day reporté.
Kon nag waaye moom ñu jéem a xool
Zal, xoola góolu comité bi di mu taxawee.
mooy am Diop Lamine Ndiaye.
Man damay seetaan ba si ak moom concentré wu ci benn mbir.
Moom góol bi daa mel ni daa bëgg a dem dugali de.
Góol fi mu toll nii moom bi bii la bëgg.
Waaw, ni ñu ko xamee rek ba léegi 1-0 la. Aha, ah, hors-jeu.
Ah.
Hors-jeu leer na.
Ñoom nag dafa mel ni kenn nit ñi moom da leen di baal rek.
Yàgg na.
Changement.
Am na koy def changement.
Changement am na, waa comité ba léegi ñooy changé.
Ah, waa yow Zal, ñi defuñu lépp cinq, lii cinquième changement.
Comité ba léegi ñooy changé.
Ah, doy na waar.
Comité ba léegi ñooy changé.
Cinquième changement wa ngoog Zal.
Ñoom seen numéro 10 a ngi doog a dugg, seen numéro 10. Numéro 10 su Colisée.
Xëy na bu duggee def différence.
Moom def na dara bu yàgg. Fi mu ah.
Défenseur boobu daal défenseur bu baax la.
Problème am na de, problème am na de.
Ah, Habib Ndiaye, oh là là, il manque.
Day génn, day génn, taxi ngay jël.
Ngay rayante de. Waaw waay.
Taxi nga waroon jël taxi.
Loolu car rapide du ko jàpp.
Ay arbitre lañ andi de.
Ah,
Non.
Yi kay xanaa ñu jëlee
Kilifa gi ñuy wax jar naa ñaanal.
waaw waaw, Serigne Moustapha, nga gis ay ndaw yu dajaloo football forêt te doo fi gis ku cox, doo fi gis ku sànni xeer, doo fi dégg, doo fi dégg saaga, doo fi dégg xuloo.
Wallaay wallaay wallaay. Li jaaxal ñëpp lool la. Fi mu toll nii ki yor micro bi bu nee na ñëpp jóg, ñëpp jóg. Bu nee na ñëpp toog, ñëpp toog. Fi mu toll nii bu ne woon na ñëpp noppi, ñun ñëpp noppi. Pour nga xamante ni njaboot rek mën lool. Te am kilifa gu baax rek ko wóor.
Moo tax ku jara ñaanal la, yar na ndaw ñi, yar na góor ñi, yar na jigéen ñi, ba li nga xamante ni mooy seen sixième sens ñu contrôler ko.
Li ma gën a neex
Loolu moo tax ñu tudd sport utile.
li ma gën a neex si jàngale bi mooy xale yi ñi ngi pratiquer sport, waaye ci beneen anam. Sport bi nit ñi di def moom la ñuy def, waaye ñoom dañ ci yokk valeur yi nga xamante ni ñeneen ñi pratiquer sport ñoom dañoo bàyyi valeur yooyu. Lu ci mel ni rewande, lu ci mel ni saaga, wax lu dul noonu. Ñoom dañuy ñëw def sport bi nit ñi di def, waaye wan leen ni kat ci anam bii la ñu ko war a defee. War naa la mën a gaañ balaa maa jug di la jox loxo, yow mi ma gaañ nga jox ma loxo. Lu am solo ngi noonu.
Moo tax loolu ñu ngi ciy sant capitaine bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy def, ànd ceeg waa MJ. Donc rek ci organisation bi wax ni waa MJ bu Dakar ñu organisé fan yee ñu génn rek, waa MJ bu Guédiawaye organisé nañ def lu mel ni muy lu am solo. Lu mel ni Guédiawaye nga dugg fa def sport, ngeen football kaf ree te xuloo jibul. Ah, coup franc la, coup franc bi leer na, coup franc bi leer na, coup franc bi leer na, coup franc bi leer na.
Waaw, gis nga liñ doon wax a ngoog, moo ko gaañ, moo ko yëkkati. Waaw, lii mooy rafetaay sport. Ah, buñ ko deful nii du baax nag Zal, ndax waa ji bëgg na leen sonal, buñ ko deful nii du baax.
Waa sa waay jël na ko jël bu njëkk nag, jël na ko jël ba nga xamante ne si nii, ah, mënoon na ci am rouge, mënoon na cee jël carton rouge, waaye waa ji da leen sonal.
Sonal na gars yi de, dama xamul nag.
Waaw.
Dama xamul numéro 10 bi daa am lu mu àndal wala am déet.
Waa des fois day laaj nga daal di indi arax tuuti tuuti yëf pour waa ji war a wàññeeku.
Coup franc gauche bi wax.
Gauche magique moom coach la.
Ah.
Waaw, daanaan la.
Waa Zal, kii di door bal mooy kan?
Moom daanaan la.
Dafa mel ni Maam Cheikh la.
HLM, waaw, daanaan la, Grand Médine.
Ah, jëlee na élan. Waaw, dafa mel ni deuxième bi baa ngay xeeñ de. Waaw.
Élan bi sori na, mbaa balaa moo àgg ci bal bi du daanu.
Dafa mel ni Cristiano Ronaldo la may jox.
Mbaa balaa moo àgg ci bal bi du daanu, élan bi dafa sori.
Ni mu taxawee comme Cristiano Ronaldo.
Door na woy oh.
Mooy na, mooy na, mooy na.
Door na.
Waaw.
Door na.
Waaw.
Door na tiir bu baax.
Bal ba aju na ca kaw.
Ah, jox leen ko bal bi waay, baal ñu jox la.
Jëli leen bal bi gaaw waaye ala ramasseur de bal yi. Góol baa ngay ramassé bal bi. Aca waay, dawal leen bal bi waay. Habib Ndiaye, ah, Habib Ndiaye, Habib Ndiaye, Habib Ndiaye, yow mi, ah, Habib Ndiaye dafa mel ni moom daa toll ci terminaison de.
Ndeysaan. Mais ak central bi moom yàq rek. Moom ab Van Dijk la ma jox.
Moom ma ngay assuré mbir yi. Dafa mel ni tey nag moo ci génnee gars yi.
Moo ci génne gars yi, bu Van Dijk rek day Ramos. Lu ñëw mu génn foofu du baax. Comité dina égaliser de, musiba am na, musiba am na.
Amul contrôle waay.
Waay.
Contrôle amu fa. Ah, contrôle amu fa. Da ngay door mu dugg. Ay Zal, Zal, Zal yàq na bii ba. Zal bii ba yàqu na.
Ma ne la comité noppi naa égaliser. Comité moom noppi naa égaliser. Bii moom sànni na ko.
Kii kana waay, kii kan la?
Bii moom sànni na ko. Bul def penalty. Bul def penalty.
Ba tey comité nga ca. Ah waay waay waay, sexal nañ ko gaa yow.
Ay waay, ñëwal fii, kaay fii rek. Waaw, aja.
Waaw.
Jox na góol ba.
Waaw, delloo ko.
Waaw. Ah, góol bi laal na coup de pied.
Waaw. Ah, Waaw.
laal na contrôle bu rafet. Buux mu dem. Buux mu dem. Def na passe intervalle. Bàyyi góol ba.
Góol ba téye na ko. Góol bi tey daanu wut de.
Moom yaram nekk ci, bañ na ko ba bal bi li muy raam raam deux temps la ko def. Dana ko tëcc mu taxaw mu ko.
Waaw, Zal, Zal daal kii bal bi la dégagé wala daal yi la dégagé?
Suñu góol bi mooy l'homme du match. Moom naaw na fi te bal ñëwul. Dégagé na fi dal ba topp.
Daal xaw ma daal bi la dégagé, xaw ma bal bi la dégagé.
Waay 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 waay, tey suñu góol bi Orzo.
Waaw. Zal, góol bi daal dafa mel ni mooy l'homme du match.
Góol bi mooy l'homme du match.
Waaw, ma ngay dem, dugal na ko profondeur, amul dara. Déet arbitre, amul dara de, amul dara. Waa ji effacé na ko arbitre. Waaw, amul hors-jeu de, amul hors-jeu de arbitre. Monsieur arbitre, yaa ngi nelaw foofu, amul hors-jeu.
Li ma jaaxal ci supporter yi, faruñ fenn. Supporter yëpp faruñ fenn, ku yor bal lan faral.
Gars yi dafa mel ni action bu rafet moom la ñuy seetaan.
Moom la ñuy wër.
Ñu ngi jaajëfal waa santé.
Ndeysaan, seen taxawaay rafet na.
Gis nañ waa santé ci biir nit ñeeg fépp.
Maanaam looloo lay wan ne organisation dafa baax.
Waaw.
Ñoom lu ne dañ koy bàyyi xel, lu nekk rek dañ koy bàyyi xel.
Waaw.
Fu ñuy dem yóbbu seen Macha Allah.
Ah, rafet na. Rafet na, rafet na, passe aveugle ngoog. Ah, Christian waay, ah waay, Cheikh passe na ko bal ba waay. Waay Christian passe na waaji bal bi waay.
La nekk ci xel baa.
Ah, bu ko laal de, bu ko laal de. Waaw, demal gaaw, bal de but la. Ah, défenseur ba jël na ko.
Naa la Ramos.
Waaw.
Wax naa la foofu Ramos fa ne.
Foofu dara amu ko.
Waaw.
Oh.
Dana daan.
Waaw, delloo ko ko.
Waaw, central kenn newul ca kaaya. Buyaa yooyu bal ba dugg na. Waaw, égalisation baa ngoog. Waaw, égalisation baa ngoog, égalisé nañ. Waaw, waa comité égalisé nañ, bal ba rafet na. Waaw. Zal, waa comité ñëw nañ.
Waa comité dinañ ñëw parce que góol bi sunu l'homme du match bi, góol bi problème bi yëpp ci góol ba la. Jàmbaar la, nee na gars yi nañ ñëw. Góol bi jàmbaar la. Waaye xam nga ne centre bi bu doon góol bee la, da koy jël. Da koy jël, bal bi waru woon jàll.
Góol bi daa manqué détente, moo tax jëlu bal bi.
Waaye axe bi it waroon na cee dégager bal bi bu yàgg waay. Moo maye bi moo maye. Waaw, jaaraama.
Waaw, public bi ñëpp a ngi yuuxu jaaraama.
Soxorul ni la jaaraama. Ndeysaan. Jaaraama, jaaraama, jaaraama Serigne Moustapha. Ndeysaan. Waaw, ayca. Ndeysaan, ñu reporté match bi. Ndeysaan, diggante comité ak Colisée, match bi 1-1 la. Nee naa la waa comité fi mu toll nii dañoo yeewu. Tafa Diagne yor bal bi doxal, jox na sunu numéro 10 ba. Ah, axe bi coupé na loolu.
Xale yi ñoo doon wane seen mbégte Serigne Moustapha Sy.
Ndeysaan, man mi tamit maa ngi ci doon yàggaayu ci Serigne Moustapha, jar na ko.
Way bi nga xam ne moom lañ ko wayal di jaaraama Serigne Mouhamadou Moustapha Sy.
Ndeysaan, ah, ndeysaan, ndeysaan. Ayca, bal baa ngi ca biir surface bi. Ah, tackle ba. Waaye ma ni lii daw ci tribune bi neex na. Lii daw ci tribune bi neex na. Waaye match bi neex na. Blessé am na, santé dugg leen. Ndeysaan, ña ngay daw, blessé am na.
Organisation bu rafet bi ma ci yaaxal. Loo xamante ni waa daayira bi ko organisé. Santé nga ca biir, sécurité baa nga fa. Organisation bi daal mucc na ayib.
Ndeysaan.
Waaw, dara manqué wul. Mu mel ni organisation bi bu ko réew mi jëloon, yaakaar naa xeex dootul am ci nawetaan yi. Xuloo dootu fa am, recromagel dootu fa am place. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a
Ndeysaan, moo tax man la des fois boo royee nit ci lu baax nga def ko, copier ko, def ko, nekkul ni da ngaa ñàkk fayda, da ngaa bëgg lu baax, da ngaa bëgg avancement. Nañu roy Daayiratul Moustarchidine ci seeni mbir, ci seeni mbir. Waaw, lu ci mel ne ñi ñuy organiser sport. Sport boo ko organiser da nga ciy jël matuwaay. Moo xam nga ne sa biir gox, moo xam nga nekk ci lu ñëpp moom, da nga cey jël tay matuwaay, ndax lu nekk mën na caa am. Gis nga ñoom ni ñu ko paree, sécurité bi macha Allah doy na. Waa santé ngi nii te kenn fayu leen dërëm, ndax dañu gis ni lu ñu war a def la. Waaye am na geste bu ma gis bu ma leen war a wax, mooy que ne xoolal stade bi ni mu toll, mbuusu ndox taxawaalu fa.
Doo ko gis mbalit de.
Mbuusu ndox taxawaalu fa. Laa ilaaha illallaah, man ba ma gisee waa ji di ramasser xale yi ku naan dem ca moom jox ko ko mu dugal, laa ni ñii ku leen roy am lu baax.
Waaw, noonu la ko waa Guédiawaye defee woon ci li nga xamante ni mooy seen lancement bi. Dañoo def li ñu tuddee rando set. Rando set mooy dañuy àndandoo dox biir Guédiawaye, mbalit bu ñu romb for ko.
Laa ilaaha
Kon kii romb mbalit ci mbedd di ko for, kon place bu mu nekk taxul ñuy wax.
Wallaay.
Moo tax waa action sociale ñoom tam ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax seen taxawaay.
Paas na góol ba. Waay, góol tey kat.
Góol ba dégagé na. Waaw. Ah, dafa mel ni changement am na Zal ci match bi.
Doo door bal bi.
Dafa mel ni changement am na, hors-jeu am na. Waaw. Zal, dafa mel ni changement am na ci match bi.
Ah.
Première mi-temps bi waa Colisée ñoo dominé woon, mais léegi dafa mel ni waa comité dañoo bëgg a jël affaire yi.
Waa comité dañoo ñeme góol bi, moo tax dañoo ñeme góol bi.
Ah, match bi jeex na.
Ndeysaan.
1-1 la.
Waaw.
Waaw. Match bi jeex na, 1-1 la, ndam demul ndam dikkul.
Lu tax ndam du dem ndam du dikk?
Waaw.
Mor Fall.
Waaw. Ndam demul ndam dikkul.
Dama ni lu tax ndam du dem ndam du dikk? Benn ndama am te mooy ndamu Serigne Moustapha. Looloo waral match bi war a mën a nekk 1-1. Ndam du dem ndam du dikk. Waaw, DMWM rek ay gañe. Barki yéen.
Jaajëf.
Reporter yaa dañoo dem ba deuxième bi dugg ñu doog a yeewu.
Teew ci ki nga xamante ni moom mooy suñu capitaine Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Alaaji di fàttali aussi que waa collège BMR ñoom itam ñu ngi fi, ñu ngi toog ci jotaay bi ngir jàppale ñu incha Allah. Képp kuy waaw, comme que suñu temps jeex na, donc na ñëpp yéeg si kaw incha Allah, bu ko defee ñu mën a yeggali jotaay bi. Gars yi nekk courage yëpp ñu leen ñaan ñu yéeg ci kaw. Joueurs yi ñu leen ñaan ñu génn ci biti, si ko ci biti. Ay ca nañ dem ci suufu.
Ñu itee ko après.
Ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ki waral jotaay bi mooy Serigne Moustapha, di ci teg suñu capitaine Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi nga xam ne moom moo ñu créer cadre bi, di beral nuyoo aussi Mame Babacar mi nga xam ne jaar na fi, di ci teg suñu wayjur yi ñu àndal ci jotaay bi. Buñ ci tuddee doyen Serigne Dia artiste, tudd ci suñu mbokk Ablaye Sam, yaakaar naa mën nañ yóbbaale ñi ci des. Beral nuyoo aussi suñu mbokk Mame Moussa Kane, suñu mbokku Père Ousin, monsieur le maire Ma Omar Mbodj. Mu mel ni journée bi amoon na solo, dafa dugg rek ci cadre activité utile et sportive yi ñu initié ci cadre Moustarchidine Junior, ndax activité la yoo xam ne en plus de orientation ak enseignement yi ñuy jël, dinañu may aussi ñu développer yeneen compétence ci suñu bopp. Loolu moo tax mu tudd activité utile et sportive. Yéene bi yemul rek ci ñu def ay compétition, mais daf fi am ci ñun ñoo xam ne ay professionnels lañ ci domaine sportif, te ñooñu it occasion la pour ñoom ñu détecter des talents pour que à long terme mu am lu mu mën a jëriñ. Loolu moo tax encore une fois dañuy sant waa comité bu Dakar ci initiative bi, sant suñu capitaine bi nga xam ne moo ñu tette ci lii moom it ci orientation yi, di leen wax rek ne leen en même temps ñuy def épanouissement, c'est un moyen aussi pour nous de donner un signal fort à toute la jeunesse sénégalaise, comme ni ma ko waxee woon ci état bu Guédiawaye bi, ndax sport dafa nekk benn vecteur wala facteur de cohésion sociale, mais dañu dem ci jamono ba sport mujj nekk facteur de violence, te yaakaar naa loolu aussi benn aspect la bu ñu bëgg a dégager ci journée yi pour won jeunes yi ne leen fu ñu daje war nañ mën a kaf, war nañ mën a foo, war nañ mën a ree, te violence du fa am. Loolu la ñu jàngal, loolu la ñu xam, moo tax ci loolu la ñuy dox. Activité bi nag dafay dugg rek toujours ci cadre évolution, te suñu capitaine jàngal ñu ne trois dimensions lay doon: dimension mentale, dimension spirituelle et dimension physique. Mu mel ni tey trois dimensions yëpp daje na. Dañ ciy sant Yàlla, di remercier waat mbokk yi encore une fois ci accueil bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu yegg ci yeneen échéances yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa ñu jàng Fatiha, salaatu ala nabi, ñu tëjee ko jotaay bi ba beneen incha Allah.